Wa man intahaja manhajahum ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tey ñu ngi war a tàmbale insha Allahu taala ci yaa ayyuha alladina amanu la taqtulu sayda wa antum xurum wa man qatalahu minkum mutaammidan fa jazaa'u mithlu wala fa jazaa'un mithlu ma qatala min annaam yaxkumu bihi dawa adlin minkum hadiyan baaliga alkaaba aw kafaaratun taamu masaakiina aw adlu dalika siyaaman liyaduuqa wabaala amrihi, liyaduuqa wabaala amrihi. Afa Allahu amma salaf wa man aada fa yantaqimu Allahu minhu wallahu azizun du intiqaam. Uxilla lakum saydu lbaxri wa taamuhu mataan lakum wa lissayaara wa xurrima alaykum saydu lbarri ma dumtum xuruma wattaqu llaha alladi ilayhi tuxsharun. Borom bi subhanahu wa taala ni ngi ko yëpp xami, am na yu mu araamal yoo xam ne day mel ne ki soo doon xool wala nga xiyaas ci sa wàllu xel mi, day mel ne doo xam lu ko waral. Lu mel ne tey jii, maanaam araamal gi nga xam ne moom la ñuy waaj a tudd tey jii, mooy araamal gi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala araamal li nga xam ne mooy rëbb, ray ko te fekk booba danoo nekk ci biir ak armal. Loolu boo ko xoolee doo xam lan moo teqale diggante bu fekkee ne armaluñ rey giñ koy rey ak buñ armalee rey giñ ñu koy aay giñ ñu koy aay. Dafa ne yaa ayyuha alladina amanu laa taqtulu sayda wa antum xurumun, maanaa dafay araamal rey aw rëbb jamono boo xam ne dañoo nekk ci jamonoy armal. Laa taqtulu as-sayda, bu leen rey rëbb wa, wa antum xurum, jumla ji maaruf, jumlay xaal la, te fekk booba da ngeen a nekk ci armal. Tere googu borom bi subhanahu wa taala tere dafa nekk am ci wépp rëbb, laa taqtulu sayda, moo xam rëbb woowee fekkoon na ñu ko daan lekk, wala sax muy loo xam ne daawuñu ko lekk, wala sax muy rëbb woo xam ne ndegment la, day fàdde, day mën a rey doomu aadama, wala sax muy loo xam ne du ndegment, moo xam daana songe wala daawul songe, maanaam ala kulli xaalin laa taqtulu sayda am la ci loolu lépp. Teewul nag ñenn ci ay boroomi xam-xam ñoom am na yuñ ci génne yoo xam ne ñenn ñi dañoo yéegalaat ba xaw a sori, ñenn ñi taxaw fañ taxaw. Loolu dañ ci dellusiwaat ci kanam tuuti. Su ko defee bu dee dem nga ci Buxaari, Sahih Buxaari wala Sahih Muslim, da nga fekk xadis bu wér boo xam ne Aïcha radiyallahu anha dafa wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xamsun fawaasiqun yuqtalna fi lxilli wal xurum. Am na juróomi yëf yoo xam ne ay fawaasiq lañ, mooy yoo xam ne daal dañoo génn seen bind. Ñooñu moom mën nañ leen a rey ci xillu bi ak boo nekkee ci xurum bi yëpp. Daal ci tudd alxuraab, def naa mooy baaxoñ, tudd ci alxida mooy liccin, aqrab, tudd ci jiit ak jinax ak alkalbul aqur. Am ci boroom xam-xam yi ku mel ne Malik ak Ahmad ñoo xam ne kalbul aqur googu sifa bi ci nekk dañ ci yéegalaale lépp loo xam ne melowoo nekk na ci, yéegal ci till ak ndegment yi ñu xam ak tene yooyu nga xam ne ñoo gën a sax tar lor, ñoo gën a tar lor, ñoom tam dañ ci yéegalaale yooyu ci ne waris na leen mën a rey, waris na leen a mën a rey. Bu dee loo xam ne du lu ñuy lekk ci xayawaanaat yi nga xam ne xayawaan yi jéeri la, bu dee ci Shafii dafa araama moom ko ko rey, maanaam dagan na ko ko rey la bëgg a wax. Bu dee Shafii gayrul maakul min xayawaanaatil barri, loo xam ne kenn du ko lekk te mbokk ci xayawaanaatul barri, bu dee Shafii dagan na nga rey ko. Bu dee jumhur dañoo araamal rey gi. Ni ko noonu itam des na ci sette ci ñu doon wax juróom yooyu ñu tudd léegi te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd ko, ya ca doon yu ndaw, sigaaru haadihi al xams, ya nga xam ne dañ caa doon yu ndaw nga xam ne àgguñ ci mën a lore, yooyu itam dañ leen ci sette ci ne diisu leen lor.
Waaye ala kulli xaalin, li ma la wax léegi ci ne lan mooy sababu nit ki armal ñu ne ko bul reyati aw rëbb, loolu moom ma ngay dellu ci womatu borom bi, womatul Yàlla subhanahu wa taala. Bu dee Shafii daa wax ne dagan na ci ki armal mu rey lépp loo xam ne diisut lekk aw yàppam, lépp loo xam ne kenn du lekk aw yàppam, bu nit ki armalee sañ na koo rey. Moom teqalewut di la ca doon lu ndaw wala la ca doon lu mag, ndax moom illa bi maanaa bi mu gis mooy kawnuha laa tu'kal, gannaaw diisu ko lekk rek zi bu till layale ko, ndax ne kalbun barri la, maanaam xaju jéeri la. Waaye nag bu reyee yeneen yu bokkut ak ñaar yooyu, nee na faw mu joxe fidya, maanaam faw mu joxe fidya. Borom bi subhanahu wa taala nee na laa taqtulu as-sayda, bu leen rey rëbb wa wa antum xurum, te fekk booba da ngeen a nekk ñoo xam ne fii da ngeen a armal. Foofu li ci aju, ni ma koy waxee toujours, maanaam tafsir, surtout borom téere bi man tiim, borom ahkaamul quran, maanaam Ibnul Arabi, daa mën a xaabaabal ci mel ni mbir lool, ndax li gën a itteel ci ay masaayil mooy ahkaam yi, maanaam li ci aju ci wàllu ay atte. Waaye toujours tafsir boo toppee loolu dana dem ba xóot ci maanaam ba nga taxaw ci aaya sax ba mujj mu jël lu bëree bëri. Waaye ala kulli xaalin, koo xam ne atte yi ci biir nga soxla, da nga ko mën a jëlewaat ci yeneen i barab. Toujours bi ma ciy tudd, maanaam ku mel ne Ibnul Arabi dañ ci mën a fekk moom noonu la doxale ab tafsiram, maanaam ahkaam yi gën a itteel li ci aju ci wàllu ay attey fiq. Wa antum xurum jooju ba tey am la fi rijaali wan nisa, moo xam góor ñi lañu, moo xam jigéen ñi lañu. Jigéen ñi nga xam ne dañoo armal ak góor ñi nga xam ne dañoo armal ñoo bokk benn att ci dañ leen di aaye loolu nga xam ne fii mooy rey gi aw rëbb. Comme ni nga xam ne jëmmi baatu alqatlu xam nañ ne suñ ko jëfandikoo mooy kullu fi'lin yufiitu ruux, lépp loo xam ne day tax ruuga jóge fa rek, day tax ruuga jóge fa rek, loolu qatlu lañ koy tuddee. Bu ko defee rendi da ciy dugg, loj da ciy dugg, xoj bam faatu da ciy dugg, xanq, li ñuy wax xanq ak zabx ak naxr, yooyu yëpp dañ koy aaye. Dañ koy aaye ki nga xam ne fii dafa nekk maanaam ci biir, dafa armal. Xam nga dañuy wax rajulun xaraamun, di wax imraatun xaraamun ba tey, bu dee jamu bi mu la ñuy tudde xurum, mu la ñuy tudde xurum, wa antum xurum. Mën na cee dugg itam wa antum, te fekk booba xurum mooy yéen ci biir xurma ji ba tey, bu waxin wi nangu na ko, maanaam laa ko arab yi nangu na lool. Mu teg ci wa man qatalahu minkum mutaammidan fa jazaau misli ma qatala min annaam, wala fa jazaun mislu ma qatala min annaam. Képp koo xam ne daf koo rey, wa man qatalahu, koo xam ne rey na ko moom saydu boobu, minkum mutaammidan, koo xam ne dafa rey aw rëbb te fekk bi mu ko rey moo ko tey, kooku daa am lu mu war a fay, daa am lu mu war a fay. Gis nga, li nga xam ne Yàlla daf koo daganal, dañuy dem ci ay xaalaat rek yenn saa yi mu daal di koy xaraamal, di xool nag ba xam koo xam ne rey na ko ci yéen mutaammidan, fa jazaau misli ma qatala min annaam, wala fa jazaun mislu ma qatala min annaam, yëpp ay njàngin la. Tawus benn borom xam mag la, dafa daa wax ne man asaaba sayda xataan la shay'a alayhi, innama yuxkamu ala man qatalahu mutaamidan. Koo xam ne da nga rey aw rëbb tañ juum teyoo ko, dara waru la, waaye ki ko rey te tey ko, kooku la dara di war. Moom kon daa mel ne dafa xool man a zahirul aaya bi, man a aaya bi zahir su boo ko xoolee day mel ne ku ko rey te juum, kooku maanaam dara du la war. Gannaaw dañoo indi ba kon, ndax léegi su boobaa kon mutaamidan ji ban maanaa la ci am? Su fekkee ne maanaam mutaamid ak ki nga xam ne ñoo juum ñoo bokk benn atte, kon tënk yi ban njëriñ lay am? Mujaahid wax ne al mutaamid buñ ko bëggee firi mooy koo xam ne daa jubloo rey rëbb wi waaye fàtte ne daa armal. Moom daa jubloo rey rëbb wi waaye fàtte ne daa armal, kooku mooy mutaamid. Amma koo xam ne moom fàttewut ne daa armal te tey teyloo rey rëbb wi, kooku moom nee na ajam nga daa baaxul sax far. Loolu la Mujaahid wax ci baatu mutaamid, mooy koo xam ne dafa rey rëbb wi, moo jubloo rey rëbb wi waaye daa fàtte woon ne daa armal. Mu ne waaye su fekkee ne daa jubloo rey rëbb wi te bi mu koy rey xam na ne moom daa armal, moom daa yàq ak ajam. Waaye ala kulli xaalin as saxiix mooy ma alay jumhur, li borom xam-xam yi gën a bari li ñu wax daal mooy al aamidu wan naasi sawa, ki tey ak ki fàtte ñoo yam ci ne ñoom ñëpp aljaza da leen di war, ñoom ñëpp fay da leen di war.
Bu dee ki tey moom alquran wane na ko mutaammidan, te itam bu dee ki nga xam ne daa fàtte, kooku sunna indi na ko, muy wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bu dee alquran ni mu ko wane mooy daa wane moom daa leer nañ ñi fa jazaa'u misli ma qatala wala mislun, comme ni ñu ko waxoon léegi, moom da koo jëmale ci ki nga xam ne mutaamid bi, ak itam ba bàkkaarul ko, askanale ko bàkkaar ca bu aaya bi jeex, li yaduqa wabaala amri. Bu dee sunna su yonente bi alayhi salaatu wasalaam itam ci njuumte dañoo gis muy wane ne lu ci wane ne maanaam waa ji daa war a fay. Beneen ba ca des ci luy wane daa war a fay, maanaam dañoo xam ne qatlu li saydi itlaaf la, te itlaaf ci boppam muy sànq toujours ci sharia dañuy gis ne ci amdu bi xata yi ak nisyaan gi la ñu yemale. Waaye ala liy teqal gi rek, bu dee ki tey kooku moom maanaa day am bàkkaar, bu dee ki juum nag kooku du am bàkkaar waaye du ko tee fay. Loolu la jumhur wax. Fa jazaa'u misli ma qatala min an-naam, daa am ñu jàng fa jazaa'u misli, maanaa laafal ko misli googu. Su ko defee am kuy jàng fa jazaa'un mislu, fa jazaa'un mislu, nga ne day mel ne mislu boobu maanaam mooy jazaa bi, nga xam ne maanaam badal lay doon ci moom, wala mu nekk naat bu la neexee, nga xam ne maanaam day mel ne kon pay ga fa jazaa'un war na ko, maanaam fa alayhi jazaa'un, dañoo dagg maanaam xabar ja, fa alayhi jazaa'un war na ko li nga xam ne mooy jaza. Nga ne ko jaza googu mooy lan? Mu ne mislu ma qatala. Nga xam ne kon léegi foofu day mel ne li muy joxe mooy payug lim rey, li muy joxe mooy payug li mu rey. Su fekkee ne nag dañ ne fa jazaa'u misli, fa jazaa'u misli ma, nga xam nga aljaza ci loxo li muy teg mooy muqaabilu shay, lépp loo xam ne dafa jàkkaarloo dara rek, loolu la ñuy tuddee jaza. Waaye bu fekkee dañoo laafal nag, iqtada an yakuna al jazaa'u ghayru misli, maanaam pay ga mën naa bañ a doon mislo su fekkee dañoo laafal. Ndax lu tax dañ naan ashay'u la yudaafu ila nafsi, loolu qaida nahwiya la, mooy mbir di su ko jël di ko laafal boppam. Bu fekkee ne dañ ne fa jazaa'u misli, loolu liñ ci dégg mooy maanaam jaza bi mën naa nekk loo xam ne du misloom. Loolu dana gën a arrangé ku mel ne Abu Hanifa mi nga xam ne moom nee na mën nañoo génne qiima ji, maanaam li lay war mën ngaa génne qiima ja joxe ko. Waaye su fekkee ne dañoo sukkandikoo baatu loxo bi dëgg-dëgg, nga xam ne mislu ci boppam, baatu al mislu boo ngeen ci arab mooy xaqiqatu shay'i, rawatina la ko gën a nuru ci wàllu xilqa, li gën a nuru dara, ku masal ma ne kii mislu nangam, kooku li ko gën a nuru ci wàllu xilqa, ci wàllu bind, maanaam lay tekki dëgg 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 moom baatu mislu. Mën naa am nag lu ko nuru ci wàllu maana, waaye suba loolu majaas lay doon. Te suñu itlaaqee baatu mislu rek bay boo ñu yen ko ci ala shabahi suuri. Abu Hanifa nag wax naa la léegi ne la moom dagan na mislu bi mu nga kii ko ci xayma, maanaam man si koo xayma daal ci xaalis, moom du xoolut xilqa bi, bind bi. Waaye ala kulli xaal li nga xam ne mooy li wér mooy li ma wax léegi, mooy ndaxte ñetti ku mel ne Ibnu Arabi dafa wax ne ñetti dalil yoo xam ne danañ won ne maanaam mislu ma qatala mooy jaza boobu, mislu ma qatala mooy jaza boobu, maanaam ba naat lay doon ci moom. Bokk na ci ñu xool maanaam mislu ci loxo dëgg-dëgg. Beneen bi ci mooy yaxkumu bihi jooju, damir ji mi ngi dellu ci kenn ku ne xam ne mi ngi dellu ci jaza bi, maanaam yaxkumu bihi kenn tudd ci qiima, ndax bu fekkoon ne qiima ci lay dellu kon bihaa la ñuy wax, te sax qiima dañ ko fee tudd foo xam ne fi damir boobu war na faa mën a dellu. Bokk na ci li ñu gën a mën a jàppale, gën ñoo mën a dimbale, mooy ni Ibnu Arabi waxe, nee na awala ma qaddamnaahu min anna al misla arab mooy loo xam ne min a naam yi ab jinsoom ci naam lay dawaa adli minkum da kumu bihi mislu boobu. Beneen bi ci mooy hadiya, hadiyu boo xam ne maanaam alxuraan ni mu ko mele ne loolu am hadiyu lay doon moo xam ne day dem ba àgg ca xurum ja, du àgg ca kaaba ga moom, duggee ci biir xurum ja rek baax na. Hadiyan baaligal kaaba, loolu day wane ne maanaam loolu du mën a doon ab xaalis, ndax hadiyu buy dem ca bi àgg ba ca xurum ja, loolu maanaam miine wuñ ko xiima, miine wuñ ko xiima. Lay lu naama muy ab baa defe naa da ngeen ko xam wala ngeen dégg ko, maanaam badana lañ ca daan laaj, muy aw nag gileem lañ daan laaj ci naama, moo xam ne moo gën a jege ci wàllu bind. Bu doon Abu Xanifa nag maanaam li nga rey muy naama boobu dañuy xool xiima bi ci wàllu xaalis nga joxe ko. Bu dee gazal muy kéwal yaa ngi daan joxe am tef, Bu dee baqaratul waxshi la, muy nagu njaay àll, xaw lu ci jaay ji dugge, baqara lañ joxe muy nag kër yi. Su fekkee ne amul mislu nag, nga xam ne maanaam amut mislu, am na ci rab yoo xam ne mënoo koo tollaleeg dara, mënoo koo tollaleeg dara ci yi nga xam. Suba Ibnu Abbas li mu ci àtte woon moom mooy ñu joxe mooy Kaaba gi. Kon wa man qatalahu minkum mutaammidan fa jazaau mithli ma qatala min an-naami, tawjih na ñaari njàngin yooyu. Yaxkumu bihi dawa adlin minkum, ak li nga muy jéem a dimini koo keneen, mais ne daa xamul li ma ko ne ko xanaa da ngaa jàng, xëy na kay daa jàpp maandu ñoo koy xam ne minkum la ngeen ko mën a am, ñaari yéefar yu maandu mën nañ ko am. Ah sifa bu ko defee loolu yi rek nañ koy def ak ilaaxir, maanaa na ko xoolaat ci biir tafasir yi. Hadiyan baaliga al kaaba, maanaam waasilan ila al kaaba, waaye wal muraadu comme ni Ibnu Kasir waxee wusuluhu ila al xurum rek, bi an yudbax hunaka wa yufarraqu laxmuhu ala masakin al xurum. Loolu amrun muttafaqun alayhi fi hadihi sura. Maanaa loolu nga xam ne moom lañ nattale ba ne moom ngay rey, te ñaar ñu maandu seet ko ba ne lii moo ci jaadu, loolu ab hadiyu lay doon moo xam ne day dem ba àgg ca xurum ja, dañ ko yóbbu mu dem ca xurum ja. Waaye jubluwuñ ne hadiyan baaligal kaaba te rek ngay puusanteeg nit ñi ne ca kaaba gi la jëm. Déedéet, hadiyan baaligal kaaba mooy na dugg ca biir xurum ja, bu ko defee ñu mën koo séddale masaakin ya nga xam ne ñoo nekk ci barab boobu. Aw kafaaratun taamu masakin aw adlu dalika siyaaman. Nga ne bu fekkee ne muhrim bi amut lu tolloog lim rey ñu ne naam, bu fekkee ne amul mislo, maanaam lim rey amul misloom ci juri kër yi, aw lam yakuni saydul maqtuulu min zawati al amsal, maanaam wala sax rëy rëbb woowu nga xam ne mooy wi ñu rey, maanaam bokkut ci yi nga xam dañoo am ay amsal, wala sax ñu wax bi taxyiir, ndax am na ñu wax ne waaw aw googu dafa yor maanaam taxyiir, am ñu ne dafa yor maanaam tartib. Su fekkee ne dañoo wax maanaam aw gi dafa yor maanaam taxyiir, nga xam dañ koo tànnloo diggante mu def lii benn, maanaam mu joxe am fa jazaa'u mithlu ma qatala mina na'am, aw nangam aw nangam, nga xam ne dañ koy tànnloo bu ko neex def ne, wala da leen a war a toftale bu amul lii lay soog a ñëw ci bi, ndax lépp aay bi jamtal na ko. Su fekkee ne dañoo wax ne taxyiir la bayna al jaza wal it'am wa siyam, loolu mooy waxu Malik di waxu Abu Hanifa, Abu Yusuf donc Abu Hanifa boobu ak Muhammadul Hasan, benn la itam ci waxu Shafii, moo siiwi te ci mazhab Ahmad. Ñoom dañoo xool aw ji muy jëriñ li nga xam ne mooy ak taxyiir ci ñoom, nga xam ne kon yaay xool rek ñett yooyu boo ci bëgg def nga def ko. Aw kafaaratun wala mu kafaara ci loolu mu rey, te loolu nu mu koy kafaara mooy taamu masaakin lay doon, maanaam ñam woo xam ne da koy jox ay miskin, ñam woo xam ne da koy jox ay miskin. Aw adlu dalika wala mu xool lu yemoo ak loolu siyaaman, maanaam mu xool lu yemoo ak loolu ci wàllu woor. Loolu nu muy demee, maanaam dañuy xool comme niñ ko xamee, buñ ko nattaleelee masalan, buñ ko xoolee, bu xoolee li war a jox masaakin yi, li war a jox masaakin yi, bu xamee ñaata mudd la, mudd bu nekk maanaam mu wooral ko ab bis. Su ko defee mudd bu nekk maanaam bu nattalee li nga xam ne moom la taamu masaakin, bu ko xoolee ba xam xiima ji ni mu toll, mu natt ko ay mudd, mudd bu nekk maanaam mu wooral ko, mu dégg mu wooral mudd bu ci damm bu nekk li ngeen jàngoon ci risaal xam ne léegi nag ko mot bés bu mat sëkk, bu dee ci li gën a siiw ci mazhab bi maanaam ñu nekk mazhab Malik. Aw kafaaratu taami masakin aw adlu dalika siyaaman. Borom bi subhaanahu wa taala leeral illa bi mooy li yaduuqa, dañoo bëgg mu mos moom waajooju wa baala amrihi, maanaam mujjug mbiram. Li yaduuqa wa baala amrihi, wabaal mooy mbir moo xam ne daa dis ci sa kaw, maanaam dañuy wax amrun wabil, mooy saqil, loo xam ne fii maanaam lii dafa xaw a dis ci doomu aadama, rey rëbb rek ngeen muy def lu nangam nangam la xaw woyufut ci doomu aadama, maanaam li yaduuqa wa baala amrihi. Borom bi subhaanahu wa taala tekki ne afa allahu amma salaf, afa allahu amma salaf, Yàlla baale na la nga xam ne moo jàlloon ci jamonoy jaahiliya. Képp koo xam ne rafetal nga ci biir lislaam, topp sharia lislaam ji, sun borom baale na la nga xam ne moo jàlloon. Wa man aada fa yantaqimu allahu minhu, koo xam ne dafa delluwaat nag, maanaam ku def ginnaaw boo xamee ne araamal nañ mbir mi ci lislaam, moom mu def ko, ginnaaw boo xam ne xam ne atte bi ci sharia waral mu def ko, kooku fa yantaqimu allahu minhu, borom bi subhaanahu wa taala dana fayee ko ci moom, te mooy kafaara boobu nga xam ne moom lañ koy def loo. Am nañu ne Fa yantaqimu llahu minhu mooy borom bi dana fayantoog moom fii ci àddina, waaye am nañu ne fa yantaqimu llahu minhu mooy borom bi dana fayantoog moom fële ci àllaxira, gannaaw bu ko wóoree ne maanaa lii kat borom bi daf koo araamal ci biir lislaam ba pare moom mu def ko, ndax loolu aada la woon. Xam nga arab moom ko koy ay rëbb, surtout loolu nekkoon aadama naana daanaka xawaay la woon sax, ñu dañuy wëreelu di rëbb rek, ko xëy xëy aaye ko lu mel noonu, maanaa day xaw a metti. Waaye buñ duggee ci biir cadre islam, comme ni ñu waxoon ci ginnaaw aaya bi ci ginnaaw, li ya'lama allahu man yaxaafu bil ghayb, ndax dem ba aw rëbb bu jegele yow dong nga toog te ñemewoo koo laal, te loolu la suñu borom gën a soxla ci jaam bi, innama tunziru man ittaba'a dhikra wa xashiya rahmana bil ghayb. Su boobaa kon day mel ne loolu ñu leen aaye maanaam ibtilaa la tuuti, comme ni ñu ko waxoon ci njëlbeen ga, la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd. Kon wa man aada fa yantaqimu Allahu minhu, borom bi tekki ne wallahu azizun du intiqam. Gis nga neewoon naa leen fawasilul aaya yi ngeen di ko baral di settantal bu baax a baax, day dëppoo ak la nga xam ne moom la doon wax. Fa yantaqimu Allahu minhu, nga mel ne kenn dana ca mën a jàpp ci jamono buñ lay duma mbaa bu ñu duma kooka, mu ne la Yàlla aziz la. Aziz mooy koo xam ne ci laa yuxlab, maanaam du duma nit, maanaam kooka di fëccee ko ba rëcc ca loxo ya masala, ah, wala sax kenn mën ca dara far. Huwa yujiiru wala yujaar alayhi. Du intiqaam te itam muntaqim la, maanaam muntaqim mooy koo xam ne day fayantoo. Yal na Yàlla musal ñu ci fayantoo. Afallahu amma salafa wa man aada fa yantaqimu Allahu minhu wallahu aziz du intiqaam. Bi kulli ixtisaar, yeneen yi aju ci biir ci ay tafasil, na muy lele masakin ya miskin mu ne lu mu koy joxe ila axiri, bu ñu delluwaat ci tafsir dañ ko fekk. Borom bi tekki ne uxilla lakum saydul baxri wa taamuhu mataan lakum wa lissayaara wa xurrima alaykum saydul barri ma dumtum xuruma wattaqu llaha alladi ilayhi tuxsharun. Ñetti ay masala yu bëree bëri am na ci. Benn bu njëkk ba mooy ñu wax ne aaya bi dafa nekk aam fil muxilli wal muxrim, ki nga xam ne daa nekk ci biir armal ak ki nga xam ne armalut. Uxilla lakum saydul baxri, daganal nañ leen, daganal nañ leen saydul baxri, maanaa ndax saydul barri rëbb ci géej wala lu ñu rëbb ci géej, ndax fa maanaam ma saydul baxri lañ bëgg a wax. Ah, daganal nañ leen lépp loo xam ne fii dañ koo rëbbe ci géej. Albaxru nag bu ko arab waxee mooy bépp ndox mu bari rek, kullu maa in kathirin dañ koy wax albaxru ci làkku arab, ndax baxru ci cosaanul baat bi dëgg-dëgg mooy ijtimaa rek, lépp lu dajaloo dañ ko daan jëfandikoo. Moo tax sax dëkk yu mag yi ñu koy tudde bixaar, almadain ñu leen di tudde ay bixaar. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala, Ibnu Kathir, Ibnu Arabi dafa wax ne faida bi mooy borom bi dafa mel ne daa bind barran wa baxran wa hawaan. Yàlla daa bind géej, bind jéeri, bind air, muy jaww ji. Fa jaala wa jaala li kulli maxluqin min hadihi almaxluqat athalaatha imaar, maanaam maxluqaat yooyu benn bu ci nekk mu wut lu fay dund. Fa imaaratul wala naam, fa imaaratul hawa wala fa amaaratul hawa mooy at-tayr, maanaam la nga xam ne mooy dundal jaww ji wala lay dundee ca jaww ja, loola mooy njanaaw yi ñu xam. Liy dund ci ndox mi mooy jën yi, liy dund ci biir suuf si mooy saa'irul xayawaanaat, saa'irul xayawaanaat. Wa jaala kulla dalika mubaaxan lil insaan ala shurutin wa tanwi', maanaam yépp nag mu daganal ko doomu aadama, waaye nag ci am yoo xam ne dafa tegu ci ay charte. Saydul baxri ñetti masala, ñetti wax moo ci nekk. Dafa am na ñu ne saydul baxri mooy maa siida minhu, maanaam liñ rëbbe ci biir, loolu laa leen daganalal, li nga xam ne dañ koo rëbbe ci biir, ala maana tasmiyatil maf'uli bil fi'li, maanaam fi'al bi la ñu tuddee maf'ul. Loolu mën naa nekk la luxa arabiya def na ko ci def, maanaam tasmiyatul fi'li bil maf'ul, maanaam mel na sayd bi maanaam masid, maanaam la ñu rëbbe ci biir géej ga. Wala ñaareel wax bi mooy xiitaanuhu, mooy jën yi nga xam ne ñoo nekk ci biir. Defe naa wax sorewut ak lu njëkk la, loolu la Mujaahid wax. Ñetteel bi mooy maanaam jën yi nga xam ne ñoom ñooy daw ci biir, waaye jën yi nga xam ne dañoo féey ba dee ci kaw, kooku dañ koo génne ñoom. Kooku loolu Ibnu Arabi, loolu Ibnu Jubayr wax, Sayyid Ibnu Jubayr wax. Waaye Ibnu Arabi dafa wax ne wa hadihi al aqwalu thalatha tarji'u ila qawlin wahid wa hiya xiitaanuhu tafsiran. Ñetti wax yépp mën naa dellu ci benn wax, te mooy jën yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci biir géej, suñu borom subhanahu wa taala daganal nañ leen. Masalam ñeenteel ma mooy alladi yuxadu bi gayri muxaawalatin wala xiilatin, loo xam ne nekkoo woon di ko jéem a jàpp, defoo ci ay pexe. Xam nga waa ji dem defarlu ak mbaal moom daa ay pexe lay def, maanaam loo xam ne nag dañ koo jàpp bi gayri muxaawala wala xiila, kooku ñaari xaaj la. Benn bu njëkk bi mooy maa tafa alayhi mayitan, mooy loo xam ne ngaa ñëw fekk muy fii ci kaw di faatu, kooku defoo ci benn effort. Beneen mooy maa jazara anhul ma, Mooy loo xam ne géej gi moo ko sànni, nit ñi jël ko, maanaam loo xam ne fii géej gi moo ko sànni, doomu aadama yi jël ko. Su fekkee ne ki nga xam ne daa jëfandikoo maanaa xiitaanuhu, jën yi nga xam ne ñoo nekk ci biir, kon subaa day mel ne da ngay génne waale yi nga xam ne fii dañoo faatu wala yi nga xam ne si dañ leen sànni ci biti. Wa taamuhu itam ñetti wax am na ci ba tey. Wa taamuhu, borom bi dane daganal naa ci yéen saydul baxri wa taamuhu. Taamuhu ñetti wax moo ci nekk, mooy lu géej gi sànni ci biti. Lu géej gi sànni ci biti mën ngeen koo jëfandikoo. Beneen wax ba ci des mooy lu ngeen fekk ci kaw muy féey, kooku mooy waxu ñaareel bi. Beneen waxu ñetteel bi mooy mamluxuhu, mooy xorom si nga xam ne fii in aqada dafa def ab jal ci biir, kooku ba tey kasaalika suñu borom subhanahu wa taala daganal na leen. Ala kulli xaalin yooyu yëpp gis nañ ne ñu ngi koy jëfandikoo ci daganalu Yàlla gi, muy saydul baxri, lépp lu ñu rëbbe ci géej gi, moo xam loola day dund moo xam dundut. Xam nañ ne yéen sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis ne daganal nañu ñaari médd, benn médd ba mooy jën mi nga xam ne suñ bi def naa ci lañ tey wala yéen. Wa taamu mataan lakum, borom bi ne loolu mataan lakum, maanaam xam nga ma wala maanaam bànneex la ci ñeel leen, mataan lakum def naa maaruf. Kon uxilla lakum saydul baxri wa taamu mataan lakum. Wali sayyaara, baatub sayyaara boobu mooy lil muqiimi wal musaafiri, ñaari wax moo ci nekk. Dana am ñu wax ne lil muqiimi wal musaafiri. Sayyaara mooy koo xam ne da ngaa nekk ci dëkk bi ak koo xam ne da ngay tukki, yëpp mën na cee dugg. Ñoom ñëpp borom bi subhanahu wa taala maanaa daganal na leen saydul baxri wa taamuhu, muy muqiim bi ak musaafir bi. Maanaam manis na koo jëfandikoo te fekk boobu yaa ngi ci ab tukki. Yonent bi alayhi salaatu salaam jëfandikoo na ko te fekk mi ngi ci biir maanaam lu dul ab tukki ba tey. Kon loolu moo tax ñu ne muqiim bi ak musaafir lañ jublu. Beneen waxu ñetteel bi wala ñaareel bi mooy anna sayaara hum alladina yarkabunahu, mooy sayaara li si jur mooy ñi nga xam ne ñoo war ci géej gi, nga xam ne ñu bëree bëri dañuy ci ñoom dañuy defee ne maanaam lii waru leen a dagan. Xam ngeen ne am na laaj bu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam, benn waaye ne ko inna narkabu albahra wa maana alqalilu min alma fa in tawadda'na bihi atishna afa natawadda'u lahu bi maa il bahri. Dafa wax ne nun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nun day dañuy war gaal, dañuy war gaal gi nga xam ne ci kaw géej lay nekk, te fekk booba li ñuy yor ci ndox du bari, buñ ci jàppoo mar ndax mën nañoo jàpp ci ndoxum géej. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xam ne waa ji gannaaw ndoxum géej la xamut ab atte, mu ñàkk a xam medd ma ca biir min baabi awlaa, min baabi awlaa. Mu ne ko huwa tahuru maa'uhu, loolu rek la waroon a tontu boo xoolee ala muqtada alxaal, waaye mu daal ci tegaat ne alxillu miitatuhu. Loolu ulama yi dañuy wax ne kii laaj mën nga koo dolliwaal leneen su fekkee ne xam nga ne aajo woon na ko. Xam nga kii laaj ba xam maan ndoxum géej mën nañ cee jàpp, foofu la ak réeram àgg, nga leeralaale ko ne ba tey kadalika maanaam miita bi itam kadalika manis na koo jëfandikoo. Kon mi ngi noonu, ala kulli xaalin ñaari wax yëpp wér na, ndax muqiim beeg musaafir bi ci la wali sayaara di moom la ñuy waxal, wala mi ngi dellu ci maanaam ci nga xam ne ci mooy ñi nekk ci kaw géej gi rek. Wa xurrima alaykum saydul barri ma dumtum xuruma, borom bi subhanahu wa taala wax ne maanaa araamal nañ ci yéen saydul barri ma dumtum xuruma, maanaa feeg yéen a ngi ci biir xurum ji, maanaa araamal nañ ci yéen rëbb jéeri. Feeg yéen a ngi ci biir xurum ji wala feeg yéen a ngi ci biir armal gi, araamal nañ ci yéen rëbb jéeri. Al aimma jële nañ ci Abi Qataada ñu ne dañoo mas a génn ànd yonente bi alayhi salaatu wasalaam, fekk ci suñ biir am na ñoo xam ne dañoo armal, am ci suñ biir ñoo xam ne armalul. Nee na Abu Qataada mooy wax, nee na sama gaa ñi ma àndaloon daa di gis la di xool ba yàgg ñu gis am njaay àll ximar waxshin. Nee na fa asrajtu farasi, ma daa di jël sama tegu fas teg ci kaw teg ga, jël sama xeej daa di war labbli. Fekk maanaa sama gaa ñi ma àndaloon ñëpp dañoo armaloon, ñu aal ma ak xiir, ma ne leen naawilu nii a sawt, aar leen ma ak xiir. Ñu ne ma wallahi laa nuinuka alayhi bi shay, duñ la dimbalee dara, maanaam demal boo mënee, boo ko mënee jàppal su bopp nga jàpp. Nee na fa nazaltu fa tanawaltuhu, ma wàccal sama bopp, jëlal sama bopp kii bi, ndax itam jo buñ ko joxoon demee nañ ko jàppale. Nee na ma war topp leen, topp leen ba tolloo ceeg benn dëbb ko xeej bi cor ko mu faatu, ma indil ko fa ataytu bi ashaabi fa qaala baaduhum kuluhu, ñenn ñene lekk leen ko, ñenn ñene laa naakulu. Fekk yonent sallallahu alayhi wasallam mi ngi ànd ak nun. Nee na ma yëngal sama daaba ba dab ko, ma laaj ko ko, mu ne ma huwa xalaalun fa kuluhu, Maanaa dagan na, man ngeen koo jëfandikoo. Ci beneen riwaaya mu ne hal minkum ahadun amarahu aw ashara ilayhi bi shay, ndax am na kenn ci yéen ku ko digal ni ko rëbb waa nga ne le, wala kenn koo xam ne junj na ko dara dara ci rëbb wi, maanaam kenn, ndax kenn dimbali na ko ci dara ci lim rey nii. Xam nga waa ji moom bàyyil xel ne maanaam nekkul ko armal, bàyyil xel ne ñi mu àndal ñoo armal, waaye moom nekkul ko armal. Loolu mi ngi delluwaat ci jëmmi baat bi nga xam ne moom lañ jëfandikoo léegi ci mooy luñ jublu ci maanaam saydul barri. Saydul barri maanaam ndax dañ koy jublu maanaa jëmm ji nga xam ne daa xas nekk ci biir armal, moom lépp loo xam ne rëbbu jéeri la rek xalaas araam na ko, donte sax ki ko rëbbal maanaam daa nekk koo xam ne fii ko armalut la. Loolu am na ñu ko wax ci borom xam yi, waaye am na ñoo xam ne dañoo wax ne comme hadis bi bokk na ci li gën a dimbale mooy yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci biir armal moom doo sañ a jëfandikoo li nga xam ne yaa ko reyal sa bopp mooy rëbbu jéeri, waaye la nga xam ne keneen da koo rey te dimbale woo ko, jàppale woo ko, loolu mën koo jëfandikoo. Wa xurima alaykum saydul barri ma dumtum xuruma. Borom bi tekki ne wattaqullaha alladi ilayhi tuxsharun, ragal leen Yàlla mi nga xam ne def na pang leen yéen ñëpp ngeen demaat ca moom, maanaam tuxsharuuna ilayhi, ragal leen Yàlla mi nga xam ne dees na leen pangaat comme ni ñu tooge fii, maanaam nu boolewaat ñun ñëpp ñu nekkaat ci kanam borom bi subhanahu wa taala. Kooku nag waxin woowu waxin la woo xam ne fii mat na bàyyi xel lool. Wattaqullaha alladi ilayhi tuxsharun, ah, ragal leen Yàlla mi nga xam ne tuxsharuuna ilayhi. Loolu lu nit ko war a bàyyi xel la, maanaam fii ne maanaam lu cooli bari bari ci olof yi nee nañ wéri wéri jaari ndaar yi ci moom rek la ñuy delluwaat, di muñ ci keneen, ki di muñ ci keneen, moom rek moo ñu yaatu. Wattaqullaha alladi ilayhi tuhsharun. Borom bi subhanahu wa taala continué wax ne jaala allahu alkaabata albayta alxarama qiyaman linnaasi walshahra alxarama walhadiya walqalaid dalika li taalamu anna Allaha yaclamu ma fi samawati wa ma fi l ardi wa anna Allaha bi kulli cheyin alim. Mu ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala jaala, ñetti anam am na foofu. Am na ñu ne jaala dafa yor maanaam samma, maanaam Yàlla tudde na, Yàlla moo tudde alkaabata, jaala allahu alkaaba, mooy comme ni ne inna jaalnaahu qur'anan arabiyan laallakum taaqiluun. Ñetteel bi mooy xalaqa, ma jaala bi maanaam xalaqa, loolu ñëw na ci alquran. Wa jaala zulumaati wa nuur joogi ci alquran, wa xalaqa ma wa jaala ji maanaam wa xalaqa la yor. Am ñu wax ne jaala ji mooy sayyara, wa jaala laz ka sayyara. Borom alfiya defe naa tudd na, xam defe naa soriwut loo buntu afaalu muqaaraba tudd na ko jaala ju mel noonu, mooy ji nga xam ne dañu am ñaari maf'uul bihi. Ala kulli xaalin, maanaa téere bi nga xam ne mooy borom Fathul Qadir dafa lëngal, dafa mel ne maanaa mi nga xam ne mooy xalaq, su fekkee ne juumuma, dafa wax ne Yàlla bind na alkaaba, kaaba googu nga xam ne albayt alxaram, maanaa mu nekk ab badal ci kaaba jooju. Jaala allahu alkaabata albayt alxaram, wala bu fekkee da nga ne jaala mu bi maanaa sayyara, kon su boobaa kon ñaareelu maf'uul bihi mu lay doon, maanaam jaala allahu alkaabata albayt alxaram, Yàlla def na kaaba gi mu nekk albayt alxaram. Lu tax ñu tuddee ko albayt? Lan moo tax ñu tuddee ko albayt? Xam nañ ne albayt lañ ko miine woon du comme kaaba gi ni mel, waaye dafa am saqf, moo tax am jidaar. Lu am saqf am jidaar lu ne ci arab manis na ko tuddee li nga xam ne fii maanaam mooy baytu, donte kenn dëkku fa, kenn fanaanu fa. Borom bi subhanahu wa taala tur bayt la ko tuddee, an tahira bayti li taif wala yatawafu bil baytil atiq. Lu tax ñu tuddee ko kaaba? Am na ñu ne li nutuiha wa buruziha, lépp loo xam ne daa yëkkatiku ba fés manis na ko tuddee kaabu. Sa dojoori bay moo nga tàmbalee ci, bu la neexee itam arab di wax kaaba sadiyul mar'ati, bu fekkee ne ay weenam dafa yëkkatiku, ci la jëfandikoo wa waaye ba atraban jooju. Borom bi subhanahu wa taala def na kaaba gi mu nekk al bayt al xaram, maanaam borom bi def na ko muy néeg boo xam ne bu ñu wormaal la. Jëmmi Màkk ci boppam borom bi subhanahu wa taala daf koo jox orma joo xam ne joxu ko beneen dëkk, waaye kaaba googu itam dafa am orma joo xam ne si daf koo amee joo xam ne beneen néeg amewu ko, te loolu Yàlla daf koo def ba koo def ci biir xol yi, maanaam ci biir xol yi la ko def ba nga xam ne ku masaan la ngaa miitu sax ci as yóbbu fële ca kaaba ga, muy li ñu te ay hadaya wala li nga xam ne ay xalaayit la, muy yooyu ñu ràngal, maanaam hadaya yooyu nga xam ne dañ koy ràngal, hadaya yi nga xam ne dañ koy ràngal ak lañ koy ràngale, jël ñaari dàll solal ko ca baat ba wala njëlum ca xat takkal ko ngir nu xam ne lii am hadiya la ba kenn du ko laal. Loolu lépp ngir ngeen xam ne Yàlla xam na tafaasiili li ci kaw suuf.
Maanaam li taalamu anna Allaha yaalamu ma fi samawati wa ma fi l ard, maanaam ngir ngeen xam ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi xam li nga xam ne moo nekk ci juróom-ñaari asamaan yi, comme ni ko maa ji attane, wa ma fi l ardi, ak lépp loo xam ne mi ngi ci biir juróom-ñaari suuf yi, wa anna Allaha bi kulli shay'in alim. Waaye itam borom bi subhanahu wa taala nekk na di koo xam ne lépp xam na ko, wa anna Allaha bi kulli shay'in alim. Baatub jaala allahu kaabatal baytal xaraama, damaa def maa ngi doon juum ca baytul xaraam jële qiyaaman linnaas jële laa bëggoon di wax. Qiyaamu shay'i mooy qiwaamuhu wa milaakuhu, maanaam yaqumuuna bihi qiyaaman, comme ni ñu wala tu'tu sufahaa amwaalakum allati ja'ala allahu lakum qiyaama. Ñetti wax moo nekk ci baatu qiyaaman. Saïd ibn Jubayr dafa ne qiyaaman linnaas mooy salaaxan linnaas, maanaam seen mbirum addina ak moom alaxira day yéwén, suñu borom daf koo def muy loo xam ne fii lu yéwénoo la, lu yéwén la ci barab boobu. Qiyaaman linnaas am ñu wax ne mooy am na linnaas, muy barab boo xam ne fii barabu sécurité la. Ñu ne ci ñetteelu prix bi qiyaama linnaas mooy borom bi subhanahu wa taala def ko mu nekk qiyaama linnaas fil manasik wal mutaabidaat, nga xam ne ay barab la yoo xam ne dañ ko wutal ay xameekukaay fi ñu war a jaamoo, fii lii lañ fa war a def, fee lee lañ fa war a def. Qiyaama linnaasi wa shahr al xaraama wal hadiya wal qalaida, dalika li taalamu anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa anna Allaha bi kulli shay'in alim. Mu tekki ne i'lamu, xam leen ne anna Allaha shadidul iqab, Yàlla ku mën a dumaa la, Yàlla ku mën a dumaa la, ngeen xam loolu. Nabbi ibadi anni ana alghafuru rahim wa anna azabi huwa alazabul alim. Waaye itam ngeen yëg ne wa anna Allaha ghafuru rahim, fi moom tëkku dëgg fi nekk, ndax dañoo jiital wa i'lamu anna Allaha shadidul iqab ba nga tiit ñu ne la wa anna Allaha ghafuru rahim. Fale moom dañoo nabbi ibadi anni ana alghafuru rahim ba ngay waaja naagu mu ne wa anna azabi huwa alazabul alim. Nan la bayna rajaa wal xawf. Saa boo xam ne fii dañoo bëgg a wan rek ne Yàlla maanaam moom jàmm rek la, day jégale rek, day yërëm rek, bàyyi beneen pàcc bi ci def, loolu mën naa indi doomu aadama ak naagu. Waaye tam bu ñu nekkee naan day duma rek di wéy ci sawara ya ila axiri, bu yàggee itam kasaalika naagu mën naa am. Waaye ñu boole diggante ñaar yooyu nga xam ne dañ koy nduróoleeg ñaari laafi picc muy naaw ci kaw jaww ji, nga xam ne bu ci am sooxe rek mu jëm ci suuf, mooy boole diggante ar-rajaa wal xawf. Waaye wóolu Yàlla moom ko xam Yàlla du ko def. Wóolu Yàlla ba nga jàpp ne maanaam say mbir dara lëntu ci lépp, maanaam mubasharatan say mbir yëpp jeex na, kooku ko xam Yàlla doo ko def. Afa aminu makarallahi fala yamanu makarallahi illa alqawmul xaasirun. Loolu lu mat a bàyyi xel la, maanaam kenn du wóoru makrullah xanaa ñi nga xam ne dañoo perte. Ma ala rasuli illa al balaag, maanaam warut ab yonent lu dul balaag. Yonent dara waru ko lu dul balaag, mooy na wax nit ñi ne leen lii la Yàlla wax, xalaas jeex na. Fa innama alayka al balaagu wa alayna al xisaab. Yow li la war mooy waxal nit ñi li leen Yàlla digal, la ca def nag mooy bu ëllëgee ndax jëfe nañ ko wala duñ ko jëfe, loolu yonent bi réglé wu la ci sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xanaa yonent bi réglé wu la ci ëllëg, maanaam ndax la ma waxoon def nga ko wala defoo ko. Moom li ko waroon rek mooy li mu war a tabliix lépp tabliix na ko. Fa innama ala rasul illa al balaax, amul benn ndaw bu Yàlla yónni ci kaw suuf mu war ko leneen lu bokkut ak balaax. Moo tax yonent bi bi fi waaj jógee, comme niñ ko jàngale woon ci yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fama balaghta risalatahu wala risalatihi. Taxaw na ci barab boo xam ne si lu man 4000 ci saxaaba nekk nañ fa, mu ne ndax tabliix naa, ñëpp maasu ci ne ko tabliix nga. Kon li ko waroon moom def na ko, waaye li ci des nag moom ci maanaam Yàlla lay dellu. Wàllu itam maanaam force nit ñi bañ jël diina ji, wala itam fexe ba xar seen xol yi def ci hidaayatu tawfiq googu itam ko ci loxol borom bi hudaahum fa inna Allaha la yahdi man yudil wala man yudil laysa alayka hudaahum walakinna Allaha yahdi man yasha. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Wallahu ya'lamu ma tubduuna wa ma taktumun. Aaya bu rek loo ngi noonu mbokk yi, Yàlla xam na li ngeen di feeñal ak li ngeen di nëbb. Wallahu ya'lam, wallahu ya'lam nga xam ne mudaari la moo ne xaal wal istiqbal beeg yaa ngi dund. Ya'lam ma tubduun, li nga xam ne moom ngeen di feeñal nit ñi mën cee teg seen loxo wala ñu mën koo gis, waaye wa ma taktumun ak li nga xam ne yéen a ngi koy nëbbu. Aaya boobu rek bu fekkoon ne wàcc na te def naa war naa mën a doy. Wallahu ya'lamu ma tubduuna wa ma taktumun, wallahu ya'lamu ma tubduuna wa ma taktumun. Bala nga koo xam nga ak suñ daara wax ko donga yi, wallahu ya'lamu ma tubduuna wa ma taktumun. Bala nga koo xam ne fii dañ ko respecté mu wax lool rek, suba lu bëree bëri mën naa defaru. Waaye nag dafa mel ne kuy dox doxiinu maanaa luy weddi aay bi léeg-léeg moom dox doxiinu maanaa luy weddi aay bi, naudu billahi taala min dalik. Wallahu ya'lamu ma tubduuna wa ma taktumun. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne qul laa yastawi alxabiisu wa tayyib. Yow Mustafa sallallahu alayhi wa sallam na nga wax ne laa yastawi alxabiisu wa tayyib, Gis nga lépp loo xam ne maanaa daa bon ak loo xam ne daa baax du ñu yem mukk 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 mukk, mënuñoo yem. Loolu jullit bu nekk da ko war a bàyyi xel, ndax bu ko bàyyiwul xel léeg-léeg mu gis lu bon mu bëri lool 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 ba mu jàpp ne maanaam lu bon la daa mujj baax, te fekk walaw ajabaka kasratul xabiis, kasratul xabiis yi bari waaye mbon du tax maanaam ñu yem. Même bi nga xamee ne sax mbon bëreegut lool lool ba muur lu baax sax, jamono booba noona laa yastawil xabiisu wa tayyib, maanaam bañ dem ba nga xamee ne mbon maanaam muuragut lu baax sax laa la wax jamono booba laa yastawil xabiisu wa tayyib, waxuma laa walaw a'jabaka kasratul xabiis, donte lu bon li daa tasaaroo ba foo xool gis ko itam du tax maanaam ñu yem. Kon nag fattaqullaa yaa ulil albaab, yéen ñi nga xam ne am ngeen xel, ragal leen Yàlla. Fattaqullaa yaa ulil albaab la'allakum tuflihun, ndax ngeen texe. Maanaam bu ngeen ragal Yàlla rek texe. La maanaam du sunu laala nun, laala ji mooy bu ngeen koy def di am falaax, mooy bu ngeen ragalee Yàlla rek. Ragal Yàlla moom mën ngaa wax ne alquran jépp boo ko seetantalee da ngay gis ne Yàlla nañu ko Yàlla defal, waaye moom daa mel mooy lépp moom. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajran, xool, wa yu'zim lahu ajran in tattaqullaha yaj'al lakum furqana thumma nunajji alladhina taqaw ila akhiri hudan lil muttaqina. Yàlla na Yàlla defal taqwa googu bi qudratihi wa azamatihi. Kon maanaa xabiis ak tayib, donte firi yi naam dana ci wuute, waaye bëriwut wuute bi dem. Ñenn ñi dañuy firee alxabiis mooy ab yéefar, naam taban xusoon ji moom. Tayib ñu koy firee maanaa lu araam. Waaye ala kulli xaalin aay bi lépp loo xam ne melokaanu xubs muy ak mbon dajaa nekk ak lépp loo xam ne melokaanu mbaax dajaa nekk rek, ñaar yooyu duñu mën a yem. Bul moos lu xas bon day bon di wéy ba keroog bis penc di taxaw, lu xas baax day baax di wéy donte bis ba bis penc di taxaw. Maanaam bu sa bët mu saa boo xam ne da ngaa dem ba lu bon di waaj a nuru lu baax rek, xamal ne yow sa jëm bopp yaa am problème. Comme ni nga xam ne waa ji bu naanee ndox mi, maanaam ndox mi am lu saf ci moom te fekk baaxuwut sax ci moom, moom moo am wéradi, waaye ndox moom fa mu nekkoon fa la nekk. Loolu matuwaay xel léegi da ngay gis comme ne ko misaal woon fan yee, ku jëfandikoo ab safaan ba pare ñu bëgg koo wax ne loola lu muy làqatoo la, ma ne loolu kenn làqatoowu. Kuy làqatu da ngay làqatu ci Yàlla, li ñuy làqatu sax far nañ bu kuy feeñ rek lay wax far benn yoon, lu ñuy làqatu ci dara mbir yi moom laa leer nañ ñi. Alxalaalu bayyin walxaraamu bayyin wa baynahuma umurun mushtabihat laa ya'lamuhunna kathirun min annaas wa man ittaqa shubuhat faqad istabra li diinihi. Wa shubuhat yi sax la yéen sallallahu alayhi wa sallam, fa man ittaqa shubuhat xuma laa yi nga xam ne dama daa leer nañ. Bu la ci doomu aadama maanaam lu gis wul ko wax, maanaam lu bon moom bu ko nit ki defee moo daa bon rek, bu lu bon maanaam ka ca nekk te tey ko dafa bon rek, ka ca nekk te tey ko daa bon, ka ca nekk te tey ko nag maanaam Yàlla moom mën naa jégale insha allahu taala. Mu tekki ne yaa ayyuha alladina amanu laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, bu leen di laaj ay yëf yoo xam ne in tubda lakum buñ leen ko feeñalee tasukum mu naqari leen. Am na yoo xam ne jërul laaj. Benn waaye daa tëm ne yéen sallallahu alayhi wasallam kuy saa baay, mu ne ko Xudaafa. Xudaafa. Te loolu moom mosu xam ne maanaam ndekete ko koy kañ ko kooko ndekete la hawla wala quwwata illa billah. Laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasu'ukum. Bu leen di laaj ay yëf yoo xam ne buñ leen ko feeñalalee da leen di naqari, wala loo xam ne buñ leen ko feeñalee mu tiis ci yéen ba du ngeen ko mën a def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki ëpp bakkaar ci xeet yi mooy koo xam ne fii daa laaj mbir mu moo xam ne araamatoon ñu araamal ko ci xeet yi far benn yoon. Xam ngeen ne ba mu ne ayyuha naas fa xajju xajju, yéen nit ñi aj leen. Benn waaye jóg ne ko afi kulli aamin ya rasulallah, ndax at mu nekk lañ koy def? Yonent bi ne tekk waxu dara. Ba yàgg mu daan ne zaruni maa taraktukum, dee leen ma bàyyi feeg maa ngi leen di bàyyi. Xanaa man damaa ñëw di leeral noonu, lu ma ta leeral dinaa ko leeral. Léegi da ngay leeral dara ak gut keneen dugalaat ci leneen. Mu ne bàyyi leen ma maa taraktukum, daan ne walaw qultu naam la wajabat wala mastataatu. Xam nga bu ko waxoon nun nu am jafe-jafe de. Ah, suñ digganteeg Màkka moo xam ne fi amin. Mu ne bu ma ne woon naam rek mu warta du ngeen ko man. Kon nag zaruni maa taraktukum. Mu kon loolu dañ ciy déggee ne laaj yi nga xam ne bu fi Yonent sallallahu alayhi wasallam xasee bàyyi ko nag moom, kuy laaj ba tey mën ngaa laaj loo xam ne fii loo jub loo xam la xëy na, Loo xam ne ndax yéen la nekk alquran ci aaya bi ci topp, wa in tasalu anha ci asiya yooyu xiina yunazzalu alquran kat tubda lakum, moo ne jamono fi yonent sallallahu alayhi wasallam di nekk ci alquran di wàcc te jeexagut, bu ngeen fi laajee ay mbir jamono yi alquran di wàcc tubda lakum, faaw ñu feeñal la leen ko, tubda lakum. Ndax alquran moom gannaaw dafay ñëw di leeral jullit ñi li ñu war a def, ku fi laaj dara bu naree am iskaal ci yonent sallallahu alayhi wasallam alquran wax. Nga dégg ne kon bu fi yonent sallallahu alayhi wasallam jógee woon moom loolu kenn ayeetu ko, ndax mënuñoo laajati luy tax beneen atte wàccaat. Waaye nag ba léegi ñu continuer di bañ koy laaj yoo xam ne amul ko benn njëriñ. Léeg-léeg gis koo xam ne si li muy laaj wax dëgg Yàlla benn njëriñ nekk ci. Ay tu gisu alquran ni ñàkk ittiwoo ay tur, ay turi baraba ci ay turu bi ay wadrib lahu masala rajulayni, ñaar rajul yooyu ku ma mën a wax ñu doon. Ah, xanaa nga dem ci banu Israël seen téere yi ba xam lijjanti ko. Wadrib lahu masala rajulayni wala nu ko wax sax asxaabul kahfi, asxaabul kahfi seen tur yi. Yàlla xam na tur yëpp. Li la koy xamal mooy falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran, xam na Zayd, xam Abu Lahab, xam ñoo ñëpp, waaye yooyu da ko itteel. Saa bu ko tuddee rek daa fekk maanaam am lu ca war, lu ñu war a tudd, maanaam daa am lu tax ñu war koo tudd. Tur yooyu nga xam ne fii maanaam amul léeg-léeg maanaam nga gis ku lijjanti yoo xam ne maanaam laaj yoo xam ne amul benn njëriñ. Ndax borom muwaafaqaat Shaatibi daa wax lu am solo, dane bépp laaj boo xam ne soo ko laajee ab xukmu shar'i boo xam da nga koy mën a jëfe du ca topp rek, xamal la jëru nga koy laaj. Na loo xam ne boo ko xamee ba noppi da ngay xoole rek, dégg nga, soo ko xamee ba noppi xool doo ngay def. Maanaam wa amul benn moo sonalee doomu aadama ne waaw waajooju kam rajuleen ñu doon bañ wax la ko diw la moo rek na lu mu lay jëriñ fii mu ne amul benn njëriñ. Moo tax toujours alquran buñ masaa laaj sax loo xam ne fii xam ne ne am na lu ko ëpp importance, la ko ëpp importance la leen di tontu, waaye du leen tontu la nga xam ne moom la. Masalan jàng nañ ko ci yasalunaka anil ahilla, ba ñuy laaj hilaal bi lu tax muy tàmbali di tuuti di dem ba yàgg muy rëy ba yàgg mu doon ab kii. Suñu borom waxu leen loolu lu muy dañ qul hiya mawaaqiitu linnaas rek, maanaam yéen lim leen di jariñ rek loolu ngeen ci mën a jariñoo, waaye li ci def seen yoon nekk ci. Loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Yow mi ñu koy laaj sax jërul nga di ko tontu rek. Yow mi nga xam ne ñu ngi lay laaj yu mel noonu nga xam ne ma amulul jullit bi benn njariñ, kooku maanaam jërul nga ci xuus. Afa allahu anha wallahu gafuru rahim. Borom bi subha xalim, naam, ay daa xalimun tongu janaaw. Afa allahu anha, borom bi subhanahu wa taala nee na Yàlla jéggale na, maanaam amma kaana minkum qabla dalik, la jiitu woon njëkk loolu, maanaam njëkk loolu ñu leen di leeral li, njëkk ñu leen di leeral li la ko jiitu woon ci yu mel noonu jéggal nañ leen ko. Wallahu borom bi subhanahu wa taala gafurun xalim. Gis nga ni mu jeexale waat aaya bi gannaaw afallahu ankum la wax, kon wallahu gafurun, Yàlla ku bari gufraan la, waaye xalim ko lewet la itam. Lewet googu sax ci la lépp taxaw, man mën ngaa wax sax benn yoon. Walaw yuaxidu llahu naasa bima kasabu wala bi zulmihim ma taraka ala dahriha min daab. Kon Yàlla ku lewet la, waaye itam Yàlla ku xam la. Mu tekki ne li tax ma leen koy aaye mooy daa am ñu leen jiitu woon daan laaj yu mel noonu, bañ demee ba ñu leeral leen loola defuñu ko. Qad sa'alaha qawmun min qablikum, am na aw nit ñoo xam ne dañ doon laaj yu mel ne yii ñu leen di aaye te ñoo leen jiitu woon. Qad sa'alaha qawmun min qablikum, bañ leen ko leeralee suma asbahu biha kafirin, ñu wëlbati ko maanaam weddi. Ndax tey ji qad sa'ala hadihi al masail, qad sa'ala hadihi al masail, qad sa'ala hadihi al masail al manhiya anha qawmun min qablikum fa ujibu anha summa lam yu'minu biha fa asbahu biha kafirin. Maanaam bayyantu lakum fa lam yantafi'u biha li annahum lam yasalu ala wajhi al istirshad bal ala wajhi al istihza'i wal inad. Daa am ñoo xam ne bi ñuy laaj maanaam laaju yijji la ak laaju reetaan. Xam nga ñu doon laaj yonent sallallahu alayhi wasallam maanaam lan nu'mina laka hatta tunazzila alayna kitaaban mina samaa naqra'u. Yooyu moom même buñ ko gisoon sax du tax ñu gëm. Moo tax borom bi ci suratul Isra mu ne wa ma mana'ana an nursila bil ayat illa an kazzaba biha al awwalun. Ayat yi gaa yi soxla nii, dégg nga, nan nu indil naaqatu saalix, xam gaa ñoo waxoon naaqatu saalix la, bu leen ko indilee itam fa aqaruha, lu ñu leen waxoon bu leen ko laal, wala tamassuha bi suu'in fa ya'xudukum azabun qarib, wala fa ya'xudukum azabun, waaye fa aqaruha fa asbahu naadimin. Te ñoo ko laajoon, ñu ñoo laajoon loolu. Qad sa'alaha qawmun min qablikum summa asbahu biha kafirin. Kon laaj boo xam ne laaju ñi koy laaj dañoo bëgg istihza, loolu maanaa laaj bu mel noonu dañ koy aaye.
Te maa ngi jubloo wax aaya bale borom bi nee na bo li nu li dox suñu diggante nu wàcce aayaat yooyu gaa ñi di la laaj, mooy daa am ñu ko laajoon bañ leen ko leeralee, maanaam ñu weddi ko. Da ca teg ne wa arsalna wa atayna samuuda naaqata mubsiratan fa zalamu biha. Daan aayaat yooyu wàcc gi ko Yàlla di wàcc taxwiif rek la si jublu, wa maa nursilu bil ayaati illa taxwiifa. Kon qad saala qawmun min qablikum summa asbahu biha kafirin, aaya bi ci sës ci la ñuy taxaw insha allahu taala. Mu ne maa jaala allahu min bahiratin wala saibatin wala wasilatin wala xam. Yàlla maanaa yii yëpp gaañee ko kere, waaye def waxu ci dara, diglewu ci dara. Xam nga araam yi ñoom ñu dul ñooma yam, fépp wax yi nekkut kere dana fa am, fépp wax yi nekkut nuuru wax yi fu mu nekkut création, ay création dafay bari. Maanaam lu nekk danañ jàpp ne war nañ, ndax doomu aadama Yàlla da ko mooñaale muy daw di bëgg loo xam ne da koy indil njariñ ak di fa séene puus loo xam da koy lor. Loolee bu koy xëcc nag wala lam koy puuse, bu fekkee ne wax yu ñëwut, ci xelam dong lay doon, ci xelam dong lay doon. Léegi gis naa gis ku judd ñu takka béjjën ganaar wala kii ba, maanaam ngir bëgg a jañ loo xam ne ci lor la te wax yu nekku fa rek, ndax fu wax yu nekk loolu problème boobu duñ ko am, fu wax yu nekk problème boobu duñ ko am, waaye fu wax yu newut maa doomu aadama la Yàlla moo ñaale lool. Baxiira nee nañu firi yu bëree bëree ci am, waaye dama ci joxe am firi rek, bu ko defee li ci des daanaka. Baxiira mooy gileem goo xam ne dañ ko daw rat, dañoo amoon ay aliha, ay Yàlla yoo xam ne ñoom ñoo ko tudde Yàlla, yoo xam ne seen gileem yi da cee am yoo xam ne duñ ko rat, ndax nee na maanaa tawaaxit yooyu ñoo ko moom, kenn du ko rat, kenn du ko rat. Loolu damay ko doon wër da nga gis lu xaw a niroog loolu, yoo xam ne fii kenn du ñemee laal dara ca moom. Allati yumnau darruha li tawaaxit fala yaxlibuha ahad min annaas. Bu dee saa'iba moom dañ ko daan mbaa Yàlla, kenn du ko sëf, kenn du ko yan, maanaam bagage boo ci bëgg a teg ñu ne déedéet. Xam nga loolu borom bi subhanahu wa taala indi wal xayla wal bixaala wal amira li tarkabuha. Yow ci sa xalaatu bopp nga am yoo xam ne fii yaa koy kere. Saa'iba am na ci borom xam-xam yi ñoo xam dañoo wax ne mooy yiñ daan tasiib di ko mbaa Yàlla bàyyee ko seen aliha yi nga xam ne kenn du ko yen dara. Ki ko njëkk a def nag mooy Amr ibn Amir al-Xuzaa'i. Yonent islam nee na seen naa ko muy bëri ay butiitam sawara, wala yaasu billahi taala. Moo njëkk a def loolu, moo njëkk a indi xërëm biir Makka ginnaaw Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Moo dem Sham fële fekk fa maanaam ay Yàlla yi, mu laaj lii, ñu ne ko lii bu ci la ñuy tawloo, mu jël ca benn indi ko fële, indi ko biir Makka, moo ko fa njëkk a sos. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci wax jooju nga xam ne bokk nañ ko xam. Baxiira ala kulli xaalin, Ali ibn Abi Talha dafa jël ci Ibn Abbas mu ne mooy gileem goo xam ne ci piri meneen mi day ëmb juróomi doom. Juróomi doom yooyee nag dañuy xool juróomeel ba, bu dee góor ñu rendi ko, góor ñi lekk ko, jigéen ñi duñ ko fas yéenee lekk, jigéen ñi duñ ci lekk. Maanaam gileem gi bu amee juróomi doom dañuy xool juróomeel bi, bu dee góor ñu rendi ko, góor ñi lekk ko, maanaam jigéen ñi moom duñ ko laal. Bu fekkee ne jigéen la ñu daal di njoof nopp bi, maanaam jada'u aadaanaha, ñu dagg, ñu daal di koy tudde baxiira. Lu am ci leen mu bàyyi ko ci Ibnu Abbas. Bu dee saa'iba itam dañuy wax ne mooy gileem gu am 10 doom yu jigéen te góor jaarul ca diggante ba. Su ko defee kooku dañ koy tasiib, kenn du ko sañ a war, kenn du dagg ngëndal li, kenn du laal soow mi, xanaa gan, xanaa gan. Kooku firi la ci maanaam saa'iba. Bu dee wasila mooy ab gàtt boo xam ne daa jur juróom ñaari doom, ñu xool juróom ñaareel ba, bu dee góor Yàlla def mu nekk maanaam muy góor te faatu ba yëkku mayta foofu fii shuraka. Bu dee day góor te Yàlla def dundut, maanaam góor ñi ñoo ko danañ ko jëfandikoo, waaye jigéen ñi duñ ko laal. Wa yëkku mayta foofu fii shuraka, borom ne baax na, sayajzihim bimaa kaanu, sayajzihim wasfahum bimaa kaanu.
Innahu hakiimun.
Naam, moo jeexal ay ba, sayajzihim wasfahum innahu hakiimun aliim. Feneen mu ne sayajzihim bimaa kaanu yaftaruun. Qaalu haadihi an'aamun wa harthun hijrun laa yat'amuhaa illaa man nashaa bi za'mihim wa an'aamun hurrimat zuhuuruhaa, nga ne maanaam ay anaam yoo xam ne ginnaaw yi dañ ko araamal, kenn du ko war. Wa an'aamun hurrimat zuhuuruhaa wa an'aamun laa yazkuruuna isma Allaahi iftiraan alayhi. Lépp dañuy duural Yàlla rek, lépp dara la ci Yàlla waxut. Kon wasila wax nañ ne mooy gileem goo xam ne dafa gàtt boo xam ne dafa am juróom-ñaari biir, Ñu xool juróom-ñaareel, bu dee góor fa juddu dee, góor ñi jëfandikoo ko, jigéen ñi bañ koo jëfandikoo. Bu dee jigéen ñu bàyyi ko, istahyawha, ñu bañ koo rey, bàyyi ko noonu. Bu dee góor ak jigéen la ba tey kasaalika, ñu bàyyi leen noonu. Kooku prix la ci maanaam wasila. Bu dee xaam nag, defe naa moo ci sës. Bu dee xaam, wax nañ ne mooy gileem goo xam ne dafa tëba tëb ba bàyyee tëb. Maanaam kaana yadribu fil ibili fa ida inqada dirabuhu jaalu alayhi rishu at-tawawis wa sayyabuhu. Maanaam gileem la daan goo xam ne moo daan tëb gileem yi, su demee dema dem ba bàyyi tëb nag, dégg nga, ñu daal di jël loolu ñuy wax jàmba Jóob, ay dunqam, ñu defal ko ko, daal di koy tafsir, nga xam ne maanaam nañ ko jàmmal léegi, kenn du ko laal. Même fi mu daan naane sax, barab yi muy naane yooyu yëpp dañ ko koy bàyyee, maanaam kenn du ci naan. Xam nga yooyu yëpp ñoom ñoo ko sosal seen bopp, sonn ci lool nag, ndax yooyu yëpp borom bi da leen ko bindaloon ngir ñoom ñu jëfandikoo ko. Wa jaalu lillahi mimma zaraa min alxarfi wal an'ami nasiban fa qaalu hada lillahi bi zamihim wa hada li shurakaina. Boo demee ba ci foofu sax la reer di la gën a jàpp, maanaam foo wax yu nekkul reer da la jàpp sax far. Moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne in walakin alladina kafaru yaftaruuna ala Allahi alkadib. Maanaam yëpp Yàlla defu ci benn, waaye ñi nga xam dañoo wedd Yàlla ñooy duural Yàlla, te nag ñi ëpp ci ñooñu, ñi gën a bëri ci ñoom laa yaqiluun, wa aktaruhum laa yaqiluun. Te ñu gaa ñi nekk ci lu mel noonu, wa ida qiila lahum taalaw ila ma anzala Allah wa ila rasul, boo leen waxoon ne leen kaay leen ci li Yàlla wàccee ko yonenteem, nu ne déedéet, xasbuna ma wajadna alayhi abaana, ñun kay la nu fekkoon suñu maam di ko def, ca la ñu fas yéene nekk. Ñun sun maam Yàlla ñu nekkoon rek fas yéene. Loolu du ndam de mbokk yi. Su fekkee ne sa maam ko xamoon la lam nekkoon, alhamdulilah. Waaye bu fekkee sa maam xamul nag, surtout muy maam yoo xam ne xamu kër juróom sax gisoo, mosoo ko gis, mosoo ko teg bët, xam loolu tam wóorul. Maam yoo xam ne xamoo am njàng fu mu tolloon, xamoo nu mu jànge woon, xamoo jàng na wala jàngut, mosoo ci gis teg ba nga lu maam yene woon wala la ñaan loolu de, ah maam yaa ko daan def de. Yéen bi sallallahu alayhi wasallam nag, ki nga xam ne maanaam ursila ila naasi kaafatan, loolu lu ma ta bàyyi xel la. Ñi gën a jàpp ci bidaa yi ñoo gën a naqare, ndax dañoo wax ne seytaane bidaa la gën a bëgg sax far ci li nga xam ne mooy bàkkaar, ndax bidaa moom ki ci nekk li bu ko Yàlla dimbalul ci lay dee, kenn du ko ci génn, kenn du ko ci génn. Bidaa li ci gën a bëri ki ci nekk day far. Loolu moo tax mu garaaw. Ñooñu buñ leen ne taalaw, kaay leen, ila ma anzala Allah, li nga xam ne Yàllaa ko wàcce muy wax, wa ila rasul, ñu ne la xasbuna ma wajadna alay abaana, lanu fekkoon sun baay ya di ko def, loolu day noonu. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne awalaw kaana abaahum laa yaalamuuna shay'an wala yahtadun. Ba sax nag bu fekkoon ne seen baay ya sax xamuñu woon dara, gindikuñu woon tam, ba léegi ca loola la ñuy nekk. Loolu yow yaa war a sax wutu taqdir teg fa, waaw, est ce que sax sama baay na waroon a xame diine dëgg-dëgg xame na ko? Est ce que sax sama maam na waroon a xame diine dëgg-dëgg xame na ko? Loolu itam mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Awalaw kaana abaahum laa yaalamuuna shay'an wala yahtadun. Aaya bi ci sës dama juum ne fa la lay taxaw. Yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla ida htadaytum ila Allahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ibnu Kasir nee na borom bi subhanahu wa taala day digal jaamam ñi ñu yéwénal seen bopp, kenn ku ne na fas yéene fàqu yar boppam. Am na mag mu ko daan wax, wax na dëgg, nee nañ kenn ku ne fàqu yat yar boppam. Boo yaree sa bopp ba yaru nag, boo yaree sa bopp ba nga xam ne yaru nga, nga jéem a def lu baax sa kem kàttan, sa kem kàttan, te di ko xibaar doomu aadama yi. Su loola xasee leer na, keneen kum mën a doon dalaa jege moo xam dalaa sore, bu yàqoo sa yoon nekk. Yaqulu taala amiran ibadahu almuminina an yuslihu anfusahum wa yaf'alu alxayra bi juhdihim wa taqatihim, wa muxbiran lahum annahu man aslaha amrahu la yadurruhu fasadu man fasada min annas sawaan kaana qariban minhu aw baidan. Waaye foofu ab teeylu mën na fee am bu baax a baax, mooy laa yadurrukum man dalla ida atadaytum. Aba Salaba al-Xushani dafa wax ne Abu Umayya ash-Sha'bani dane dama ñëwal Aba Salaba al-Xushani ne ko kayfa tasna'u fi hadihi al-aya, nan ngeen di jëflanteeg aaya bi? Mu ne ma ban aaya? Ma ne ko yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla ida htadaytum. Mu ne ma amma wallahi laqad sa'alta anha xabira, laaj nga ku ko xam, laaj nga ko ku ko xam, ndax man day mas naa koo laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ne ma bal itamiru bil ma'rufi wa tanahaw an il munkar hatta ida ra'ayta shuhhan mutaan Wa hawan muttabaan wa dunyan mu'thara wa i'jaaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi fa alayka bi xaasati nafsika wa da'i al-awaam fa inna min waraikum ayyaman as-sabiru fihinna mithlu al-qabid ala al-jamri lil-aamili fihinna mithlu ajri 50 rajulan ya'maluna ka amali. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane dee leen digle lu baax tey tere lu bon. Bu ngeen demee nag ba gis ak bëgge gu ñu topp, bànneex boo xam ne dañ koo topp nit ñi, maanaam bànneex képp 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 lañ topp, adduna dong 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 lañ gënal, kenn ku ne xalaatu boppam moo ko gën a doy, kenn ku ne boo waxee xalaatu boppam doy na ko, su boobaa day boo nga jéem a lijjanti sa bopp, te awaam yi nga bàyyi leen. Daat ne ci seen kanam day, ci seen kanam am na ay fan yu fi nekk yoo xam ne ku ca muñ moog ku téye aw xal ci loxoom ñooy waaja yam. Maanaam téye aw xal ci loxo ni mu jafee, am na ay fan yoo xam ne mi ngi ci kanam noonu la mel. Waaye su boobaa ñay feeñ ca jamono boobee ku cay jëf ko sellal, maanaam Yàlla dana ko fay yoolub 50 ci yéen. Maanaam 50 saxaaba seen jëf bu kenn ci ñun jëfee, waxuma ñun taayinu ma ko mubaasharatan, waaye Yàlla mën naa am muy loolu ci diine ji jafe-jafe rek ak naqari. Maanaam kenn ci yéen bu jëfee fii ñu nangu ko, day mel ne 50 saxaaba yu jëfoon seen jëf la ko Yàlla di fay moom kenn ko. Bañ ko waxee ne ko ndax minna wala minhum, mu ne minkum. Maanaam 50 nit yi jëf ci yéen la leen Yàlla doon fay, kenn ci ñoom bu jëfee Yàlla dana ko fay lu mel noonu, ngir diine ju naqaree jëfe ca jamono boobu. Waaye nag ndax àggagul nañ ci ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax, maanaam kenn kon topp sa bànneexu bopp, addina ñu gënal ko, kenn ku ne sa xalaatu bopp doy la, nga xam ne maanaam mënoo wax lenn lu doomu aadama dégg. Ibn Mas'ud doon na ko firi moom aaya bi, mu ne inna hada laysa bi zamaniha, innaha al yawma maqbula. Mu ne aaya bii du suñ jamono jii, jamono moom jamonoom la doon wax, ndax jamono jii ku digle ñu dégg la. Xanaa jamono ji ku digle def naa des na la dégg de, ah bëri bëri rek, waaye des na la dégg de moom, am na ñuy dégg de. Kon mi ngi noonu, kon buñ ko koy yanagoon ba tax ku dem sa kër rek ba essayé sa bopp. Mu ne aaya bi innaha laysa bi zamaniha, innaha al yawma maqbula, walakinahu qad yushiku an yatiya zamanuha. Waaye nag jege na lool jamono ñëw, ta'muruna fa yusnaa bikum kada wa kada. Loolu nag laa xamul ba xam moom, ndax nee na jamono ci kanam ko digle def na la bantal, def na la duma. Waaw, ku digle def na la duma. Beneen bi nga xam ne dana dëggal loolu, Ibnu Mas'ud dafa toog ñaari waay di xuloo, benn waay daal ne waaw du ma jug digal leen lu baax tere leen lu bon, keneen ko ne ko toogal, alayka bi nafsik, xanaa alquran ni wax déggoo ko, toogal lu ci sa yoon, Yàlla ngi naan alaykum anfusakum. Ibnu Mas'ud daal di dégg wax jooju daal ne ko ma lam yaji ta'wilu hadihi al aya baad, fegul yow mi boo xamul li ngay wax nga noppi, aaya bi pireem ñëwagut. Daan ne alquran bañ koy wàcce am na ci aaya yoo xam ne seen piri jàll na te fekk wàcceeguñ ko. Loolu ku jàng alquran xam nga ko. Am na fi ay aaya yoo xam ne seen piri jàll na te fekk booba wàcceeguñ ko. Waaye am na aaya yoo xam ne qad waqaa ta'wiluhunna ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Am na aaya yoo xam ne seenum piri ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam la leer. Am aaya yoo xam ne seenum piri yonent bi jóge na fi waaye lu tuuti mu leer. Loola feeñ na. Aaya booba ñu doon tudd ca gannaaw, ma yartadid minkum an diinihi fa sawfa ya'ti Llaahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbuunahu. Xam ngeen ne ña ko firee asxaabu ridda, loolu day mel ne kon yonent bi dafay jóge lu tuutee tuuti mu daal di feeñ. Am na Xasan al Basri daana giñ ne wallahi Abu Bakr la Yàlla di wax ci aaya boobu. Ne ko am na aaya yoo xam ne balaa feeñ moom tawilam dañoo dem bis penc, ndax la muy wax ci bis penc laa gis. Masalan sawara na yawma tamuru samaa mawran, ah foofu lay leere de, du fii de. Isa samsu kuwirat ila yooyu mel noonu foofu rek. Nag am na yoo xam ne nag yawmal xisaab lay leer bu ñuy régler jaam ñi. Daat ci teg lu am solo mu ne fama daamat qulubukum waxidatan ahwaa'um waxidatan walam tulbisu shi'an walam yaduq ba'dukum ba'sa ba'din fa'muru wanhaw. Wa ida ixtalafat alqulub wal ahwa wa ulbistum shi'an wa daqa ba'dukum ba'sa ba'din famru'un nafsuhu, famru'un wa nafsuhu. Daan ne feeg seen xol yaa ngi doon benn, feeg seeni bëgg-bëgg mi ngi doon benn, te Yàlla maanaam séddale woon ngeen, séddale leen ngeen doon ay pàcc, jullit ñi teqali ko lool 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 nag moom mi ngi noonu. Kenn ku ne di mos ayu ka ca def, kenn ku ne di mos ayu ka ca def. Feeg loolu amagul dee leen digle lu baax tey tere lu bon. Bu ngeen demee nag ba xol yi jaxasoo, bànneex yi jaxasoo, gaa ñu def ay pàcc, kenn ku nekk maanaam di yàq sa morom lu mel ne xëy, muy wa daaqa ba'dukum ba'sa ba'din. Su boobaa kenn ku ne bay boo nga jéem a lijjanti sa bopp. Famru'un wa nafsuhu. Beneen bi nga xam ne dana firndeel loolu mooy Abdullah ibn Umar dafa wax ne benn waay da ko wax, muy Sufyaan ibn Iqaal, da ko wax ne ko law jalasta ayaam falam ta'mur walam tanhi, ay boo toogoon ci fan yi digle woo tere woo.
Ndax Yàlla ngi naan: "Alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla ida htadaytum." Ibnu Umar ne ko: "Innaha laysat lii wala li ashaabi." Aaya bi moom mu ko, saxaaba yi ma àndal moomuñu ko. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa waxoon ne: "Fal yuballigh ash-shaahidu al-ghaa'ib, fa kunna nahnu shuhud wa antum al-ghuyyab." Nee na Yonent bi daa waxoon ne ki fekke lii may wax naka jot li ki ko fekkewut, te ñun jamono ba muy wax loolu ñun ña ngi fa, te yéen ñii fekkewu leen ko woon. Na loxo jooju leer na lool. Jamono ba muy wax loolu ñun noo nga fa, te yéen ñii fekkewu leen ko woon, kon ñun dañuy jot li. Walakin hadihi al aya li aqwamin yaji'una min ba'dina in qaalu lam yuqbal minhum. Aaya bii daa am ci ñun jëm ñoo xam ne ci suñ ginnaaw la ñu ñëw, bu ñu waxee kenn du ko nangu, ñu wax baagal kenn du ko nangu. Loolu nag ku ca àgg ku nekk maanaam nga jéem a li jëm sa bopp. Fi may jeexale mooy Jubayru Nufayri dafa mas a toog ci biir saxaaba, moo ci gënoon a tuuti, ñuy wax da affaire digle lu baax ak tere lu bon.